Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalate leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom, bienvenue chez vous. Yow mi abonné gul, gaawal gaa nga abonné. Gis nga, xool noonu kese la, yomb na. Bësal cloche de notification pour bañ benn vidéo raw la. Mais aussi del ñu del aimé suñu ay vidéo, del commenter li nga gis ak ni nga ko bëggee, ñu waxtaan ci. Ñun ñëpp benn lañ, ñun ak yéen. Tey nag on va parler de Dominique Prela, plus connu sous le nom de Dip Doundou Guiss Moré. Dip génn na benn projet récemment, yàggul dara, de un projet de 18 titres, LF LF, lépp fii la ñu fekk. Lan moo fekk Dip? D'après biñ dégloo projet bi, déglu ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko, gis nañ ne Dip dafa bind ci projet bi ak maturité. Dip dafa bind ci projet bi ak benn engagement, ak benn confiance, ak benn leadership boo xamante ne day wane ne li muy wax chaque jour ci ay ITFM game bi, heure bu ma neex laa koy yëngal. Donc ça prouve que ni Dip day liggéey pour loolu noonu quoi. Ça prouve que ni Dip, loolu muy wax aussi tamit day jiima doxee noonu, parce que tey Dip bu njëkk ay texam ni nga ko daan dégg ak léegi par rapport ak jamono ji ak écriture bi ba ci musicalement parlant, donc day gis ni am na évolution. Dip am na fu mu jëlee level bi, am na fu mu ko bëgg a teg foo xam ne moo gën a kawe fi ko nit ñi daan sant. Muy prouver que ni doomu Grand Yoff bi, xale Reptyle Music bi, mu ngi focus ci li nga xamante moom mooy ne nekk rap rek doyatul, nekk yëg concert rek doyatul, rap bi dafa war a am lu mu apporter. Donc je pense que Dip ci loolu la nekk, ba ci ni mu defee sortie bi, listening party bi fële ca place des cultures urbaines. Donc gis nañ public ba fa ñëw. Waaw, jafe na wala raar na ñuy gis sortie wu projet wala présentation wu projet di amee noonu public. Donc di félicitation Dominique. Donc gis nañ ne liggéey bi, donc hip hop parlant, yaa ngi koy jëlee benn niveau di ko yóbbu ci beneen niveau. Mais dafa am lu ma bala may ñëw ci artistes yi nga xam ne ñoo bokk ci projet bi, dafa am benn ay vers yu ma ci xaw a tiital ci ne dama ragal Ngaaka Blindé def promotion wu clip bu projet wu Ngaaka bi yëpp, projet wu Dip yëpp, autant pour moi. Damay ragal Ngaaka dëgg sarax boobu ko di pièce boobu ko di def ci biir projet boobu noonu, mu conduire ko en erreur ba nga xamante ni Ngaaka mooy def promotion wu Dip, parce que mu ngi naan ko sa king mu ngi lëmbal ba président jug. Loolu moom xam nañ ne automatiquement, directement que Ngaaka Blindé moo ko fi def quoi, moo ko moom. Donc nag li ñuy daw mooy que ni hip hop parlant, Ngaaka récemment déggaan naa jamono yee, xaw ma c'est vrai ou pas, mu annoncé ne day génne moom Tar Tar Brosem projet am. Loolu mooy erreur bi ma xam ne man maa ngi koy commencé gis nii, maa ngi koy sentir, mu ngi may xeeñ nii ci Ngaaka moom la def à ci concurrence bi nga xam ne am na ko directement ak Dip. Ngaaka, attention. Donc bu ñëwee ci projet bi nga xamante ne ni Dip génne na ko, moom mooy projet bi nga xamante ne ni mu ngi tudd LF LF, lépp fii la ñu fekk. Mu nekk un projet de 18 titres. Waaw, projet bu bëri ay titres, mais aussi am ay featuring yoo xam ne ay featuring de taille la, parce que tey Fada Freddy, waaw, c'est rare la ñuy gis muy def ay featuring, bëriwul lu muy def ay featuring. Kon bu ko Dip jëlee am ko ci projet bi nga xam ne mooy lépp fi la ñu fekk, mooy projet boo xam ne liggéey bu sérieux mu ngi ci. Aussi am nañ ci BMJ, wax naa ko ci vidéo bi weesu léegi que ni projet yi génn de sa Sénégal yépp jamono ji dañuy gis BMJ mu ngi ci biir projet yooyu noonu. Kon BMJ mu ngi def liggéey bu ama am solo. Gis nañ ci aussi Bilou, donc mënuñu bett parce que Bilou ak Dip gis nañ récemment ne commencé nañ liggéey liggéey bu am solo ñoom ñaar. Donc loolu peut-être mënuñu bett. Mais aussi gis nañ ci Aza Best, wax naa ko léegi, il est incontournable, sa gosse, il est phénoménal, il est un artiste complet. Donc Aza Best moom ku def ak moom featuring, def nga ak ki nga war a def featuring. Ñu de débat ñu ñëw ci Ouzik Buzz. Ouzik Buzz gis nañ aussi moom itam mën nañ ko comparer ak BMJ ci ay featuring jamono ji, parce que gis nañ projet yu bëri yu génn, BMJ def ci def ay featuring ak ñoom. Donc mu nekk liggéey boo xamante ne ni ñu ngi xaar melomaan naka lañ koy accueillir, communication bi ci Dip war a def, yan concert la ci war a def, yan son ñooy am clip, est-ce que dina am tournée nationale ba tournée internationale. Dip, question la boo xamante ne ni yow ak say staff yéen a ko moom. Quant à moi nag, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax gars yi abonné leen ci Baolcom, yokk ko doole quoi. Dee leen partager suñu ay vidéo, suñu ay lee, dee leen ko def statut, dee leen ko def story pour jàpp ci liggéey bi, parce que ñun ak yéen ñoo farte, yéen ñu jàppale, comme ni ko Mao School di waxee rek, góor jàpp ci góor, góor jàllale góor quoi. Di bëggee aussi bu baax a baax ma góor borom spa foot, donc spa beauté vers spa foot. Donc ñu ngi xaar yeneen spa parce que mën nga ko te jeune nga, te Diourbel am nañ yaakaar ci yow que ni jeunes yi war a développer Diourbel, yow ci nga bokk te commencé nga ko. Kon bul teggi sa tànk. Juste que conseil bi ñu lay jox rek mooy Bul déglu mënul nekk. Rien n'est impossible dans la vie, tout est possible. Mu góor borom Spa Foot. Donc commencé na démb, lañ def journée d'inauguration bi le 5 décembre, day continuer ba le 31 décembre. Mu ngi ci route nationale bi. Ah gars yi, nañ dem foofu di enjoy, di reer, di lekk ay affaire yu neex, lépp daf fay nekk. Aussi ngay dundaale musique bu baax a baax a baax. Daouda Wathie, merci beaucoup ci cadrage bi. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. I'm out.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.